Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di nuyu waa groupe bi yëpp, di leen ziar. Donc tey la jeudi le 18 décembre 2025. Fi ñu commencé information yi mooy fële sa Congo. Donc moom Tshisekedi dafa doon woo Angola pour ñu jàppale ko si situation bii mu nekk. Mais bu ñu sukkandikoo si information yi, mooy que ni moom président João Lourenço dafa moom li mu conseil Tshisekedi mooy que ni na waxtaan, nee na amal dialogue national pour mën a lijjanti problème crise congolais bi. Donc si jamono jooju ñu moom Tshisekedi mi ngi doon sàkku si Angola pour mu dimbali leen déployer ay militaire pour jàppale leen si waa M23. Mais daal ñoom Angola jox na leen message bu clair que ni daal du ñu jël seen arme moo ko di ko indi foofu si Congo pour jàppale leen. Donc nag ku nekk xam na ni signé woon nañu accord de paix, mais accord de paix bi neenu si information yi ñu jot mooy que ni deal la woon boo xamante ni am na si M23 ak Rwanda, ndaxte ñoom dañu bett waa Congo. Loolu moo tax ñu def offensive bu gaaw ba jël benn ville clé si RDC. Ndax ku nekk xam na ni moom Tshisekedi gaaynu américain yi la, gaaynu Royaume-Uni la. Donc ku nekk xam na ni aussi ressource naturelle ba fa nekk, ñoom si sin la ñu signé loon ak contrat. Donc lu mën a nekk la États-Unis nekk si gannaaw Rwanda bi, ndaxte comme ni ko waxee, bu ngeen fàttali ko fan yii, jamono yële passé rek, moom Rwanda xamle woon na Royaume-Uni que ni bépp ressortissant, bépp africain boo xamante ni bëgg nañ ko daax, nañ ko indi seen réew. Donc bu bëggee toog toog, bu bëggul toog mu dem yoonam. Mais daal pare nañ pour accueillir vol yooyu, mais ak pression doomu Royaume-Uni moo tax Royaume-Uni dellu woon ci ginnaaw. Ba si moom États-Unis ñi mu doon refoulé, am na ñu mu wàccee biir Rwanda. Te si fàttali moom mi Rwanda, ku nekk xam na ni si coup d'état la toogee moom Paul Kagame. Mais daal instant bii daal Félix Tshisekedi daal moom wéet na si guerre bi nga xamante mi ngi koy guerre ak waa Rwanda. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International, moom fréquence su fële sa Burkina, fréquence su RFI ba nekkoon Burkina muy 94.0, jox nañ ko rajo AES. Si coalition bii di AES, ñoom dañu amal dañu samp rajo biir Burkina. Léegi fréquence RFI boobu moom lañ jël jox ko rajo AES boobu. Donc conseil supérieur bu communication bu Burkina Faso dafa attribué, xam na ni si àllarba ji fréquence boobu jox jëlee nañ ko si rajo France Internationale, jox ko waa journal rajo AES. Si fàttali, rajo France Internationale dañ ko suspendre woon depuis 3 ans, 3 ans ni dañ ko suspendre woon. Donc mu nekk benn répond boo xamante ni pour maa mu nekk loo xamante ni daal dinañ gën a renforcer wu lu jëm si wàllu communication ñoom waa AES, mooy trois états yooyu. Ba tax na ñoo ngi muy wàllu information ak muy wàllu armée ak yëpp daal ñoo ngi si booloo pour mën a Gën a dooleel seen coalition bii di AES. Ba tax na, comme ni ñu ko waxee, ay média ak yëpp léegi ñoo ko commencé di taxawal. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Ginnaaw délégation Nigéria bi ñu demee Burkina Faso, ku nekk xam na ni seen ministère bi yor wàllu intérieur bu Nigéria xamle woon na ni actuellement ni ñoo ngi ci waxtaan yi. Donc ñoom dañ amaloon benn délégation yóbbu ko fële sa Burkina Faso pour ñu waxtaan. Donc ginnaaw bi ñu waxtaanee ak waa Burkina Faso ba dajee capitaine Traoré, capitaine Traoré joxe na ndigal que ni nanu libéré militaire ak équipage aéronef militaire bu Nigéria boobu nga xamante ne dañ leen jàppoon. Léegi mën nañ leen bàyyi ñu dem. Fan yii la paase sax doon naa gis ni mais nag genre influenceurs yi la quoi, ñoo doon wax ni déjà avion Nigéria bi peinture nañ ko couleur drapeau Burkina Faso, que ni daal Nigéria pare na si. Mais bu ñu sukkandikoo si information yi di génn tey, li ma xam ne mooy que ni bàyyi na leen ñu dem. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Donc ñoom waa Turquie, bombardement bi nga xamante ni Russie def na ko si seen bateau boobu moo waral actuellement ni ñoom waa Turquie ñu bëgg a génn si S-400 bi ñu jëndoon si Russie ak liñ si jot a commandé. Neen daal dañ koy delloo Russie, na leen jox xaalis ñu delloo leen S-400 yi ñu jotoon a jël si Russie. Donc actuellement nii loolu lay laaj moom ñoom waa Turquie, ndax nee na lan moo tax Russie di bombarder seeni bateau. Donc ñoom waa Turquie, ginnaaw bi ñu jëndee woon S-400 yu Russie yi, dañu bëggoon jënd avion F-35 yu États-Unis. Mais États-Unis, ci fàttali, dafa bañoon jaay Turquie avion F-35 yooyu ndax S-400 bi mu jënd ci Russie. Loolu moo waral ñoom ñu bañoon ko jaay seen F-35 yi. Donc actuellement nii, retourné bi nga xamante ni retourné na ko pour wax Russie ne naka jox xaalis mu delloo ko S-400 am, amaana mën na nekk loo xamante ni daal mën na tax États-Unis jaay ko F-35 yi, ndaxte loolu la ko États-Unis waxoon ni boo delloo S-400 wu Russie yi, ñun mën na la jaay F-35 yi. Te si fàttali, amul benn réew bu bokk ci OTAN bu jënd arme ci Russie. Donc Erdogan tey nag am na prétexte pour mën a soit Russie delloo ko xaalisam mu jox ko S-400 am. Si fàttali aussi, ñoom américains yi waxoon na ni mën nañ ko jaay F-35 yi, mais dañ leen di jox S-400 yi ñu jëndoon si Russie, ñoom ñu koy garder. Donc actuellement nii nag, ñoom Turquie, li bokk na si li ñu teg que ni Russie na leen jox gaz ñu composé ko comme xaalis bi ñu jëndee woon si S-400 yi. Ndaxte ñoom waa États-Unis nag, ñoom ñoo ko def première ba dañ bëggoon jënd F-16 yi, États-Unis di ko dawloo. Léegi fa la leen bàyyi dem jënd S-400 yu Russie yi. Waaw, léegi nag bàyyi jamono neex ñu dem ba ñoom ñaar ñu amaat relation, ñu bëgg a jënd F-35 yi, ñu nuy du si daal xanaa nga delloo S-400 bi nga jënde woon si Russie, ndaxte amul benn pays boo xamante ni si amul benn réew mu bokk si alliance bu OTAN, maanaam amoo droit di jënd si Russie ay munitions, bokk na si seeni ordre. Donc loolu moo tax États-Unis bañoon ko jaay F-35 yi. Te aussi F-35 yi ak États-Unis nekkul n'importe qui lay jaay avion yi, malgré que Venezuela mi am na si, mooy premier pays boo xamante ni Venezuela am na F-16 te bokkul OTAN. Venezuela rek moo ko am. Amaana ka jaayoon jamono yi dafa neexoo woon ak moom. Ba tey bokk na si information yi fële sa Russie, bilan bi ministre de la défense bu Russie def si deux mille.
2025 bi, neenu Russie li mu nangu si localité toll na si 300 localité. Bu moom la xamle, moom ministre bi yor wàllu défense. Donc moom la wax, moom ministre bi yor wàllu défense, dafa doon def benn jàkkaarloo ko taskatu xibaar yi. Si la xam ne daal Russie li mu nangu si année 2025 bi daal toll na si 300 localités. Maa ni sax mën na yokk, ndaxte actuellement ni ba léegi duggagunu 2026, te Russie chaque jour mi ngi progressé. Donc fi nga koy jeexalee mooy Friedrich Merz, moom chancelier bu Allemagne, li mu xam ne mooy que ni moom dafa am intention, li mu bëgg daal mooy que ñu jël xaalisu Russie bi nekk si banque yi, ñu jox ko Ukraine pour mën ko financer si année yi di ñëw. Donc li mu bëgg daal mooy que ni xaalis boobu ñu jox ko si loo xamante war na ko mën a utiliser 2 ans. Te loolu bu nekkee lu am la, ñoom Berlin li ñuy sàkku mooy que ni daal li nu bëgg daal mooy que ni problème yokkaat guerre bi bañ a gaaw a jeex. Loolu journal bi xamle. Mais daal Friedrich Merz moom loolu bëgg. Mais ku nekk xam na ni Italie ak Hongrie ak Slovaquie, ñoo ñëpp ñoom doon opposé wu si lu mel noonu. Donc mbokk yi, xam naa fii laa leen di tàggoo, ginnaaw bi ma jaajëfalee sëñ Moussa Dione ak sëñ Saliou Thioub ak Maga Taalibe sëñ Saliou. Maa leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal waa kër gi yëpp, di wax ni jàmm jàmm, yal na Yàlla sàmm suba jàmm, incha Allah.
John Bolton bay de, kàddu yi muy wax ne moom, wax dëgg Yàlla, xale sax war ko wax. Donald Trump dafa am xarit, allié la am ak intérêt, ñaar yi dong ci lay dox. Mu ngoog, intérêt bi moom lay jël pour nax ku mu mën a nax, waaye ñoom moom lay ànd di liggéey encore moom itam loo xam ne peut-être ñëpp mën nañ ci am intérêt, maanaam allié bi mën na ci am intérêt, moom mën na ci am intérêt. Ñoo ñooy ay allié, waaye ñi ci des yëpp, ku mu ci mën a nax nax la, ku mu ci mënta nax bu la mënee dóor dóor la, loolu la. Waaye wax dëgg, ku taxaw naan Donald Trump bu xaritu Poutine la, lu Poutine gàtt gàtt xel la, war naa ko mën a xam ne Donald Trump du xaritam nag, wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu moom lu nit jàng di jàng di war ngaa mën a xam, lu nit gàtt gàtt xel war ngaa mën a xam ne Donald Trump du xaritu Poutine. Koo xam ne guerre bii nga xam ne ni mooy guerre Ukraine bi, xëy na li ko ci fekk, maanaam balaa guerre bi ñëw, xëy na bu fekkee moom ñëwagul, waaye am na lu ko ci fekk, te ba mu ñëwee ba léegi dafa continuer di dimbale Ukraine. Waaw, wàññi naa lii yeeg, bàyyi naa lii yeeg, dara waruñu ci, ndax li mu wax dëgg la. Waaw, bu intérêt am fii daal foofu la. Ba mu demee ba xool xam ne xëy na intérêt am ci côté Russie, xëy na foofu itam am na fa intérêt, parce que dëgg-dëgg àdduna bi boo ko xoolee dañ ko séddu. Waaw, dañoo séddu àdduna bi ba Poutine de dóor Ukraine, jàppale nañ ko rek, waaye jarul ci kenn jël sa armée dem jàkkaarleeg moom xeex, ndax intérêt bañ doon dabb foofu moo tax sax ñu ciy jéem a jàppale Ukraine. Waaye bu fekkoon ne amuñ benn intérêt Ukraine, li dal Palestine moo leen dalee. Palestine kan moo ko dimbale? Dañuy aajoo ndimbal comme ni ko Ukraine aajoo ndimbal. Lu tax dimbale wuñu Palestine dem di dimbale Ukraine? Intérêt bi ñu am Ukraine amuñu ko Palestine. Kon ñoom dara ñorul leen lu dul seen bopp. Amérique ngi nii mu ngi bëgg a dóor Venezuela, xaw ma da leen xool ndax benn yoon Russie ne dina jël ay armes wala jël militaire am jàppale leen. Doo ko dégg mukk, doo ko dégg mukk, doo dégg benn yoon fu Russie ne damay dem jàppale ji kii ci wàllu guerre bi pour bu ko États-Unis daal, parce que ñoom fexe nañu féddoo réew àdduna bi pàcc pàcc, ku nekk ña nga yëlif. Boo leen di noq itam, boo leen di rey itam, ña ca des wax dong lañ cey def, waaye duñ ci jëm lenn lu toll ni li ñu jëm ci yow boo bëggee dugg seen dëkk wala nga bëgg faagagal seen xeet. Moo tax kenn ñoru leen ci ñoom ku dul sa bopp. Bu leen ne sama xare la, daf leen bëgg a nax. Yéene wa amoon ci yow bu fekkoon sotti woon na tey doo nekk président sax ba mu lay jéem a jàpp xarit.